Leen jàmm mbokk internetu BP Actu, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk ci xibaar yi nga xamante ni moom moo gën a fës ci réewum Sénégal ak li ko wër. Ba tax na nag ñu ngi koy ubbee ci xëdi njëkk yi ci wàllum njàng beek jàngale bi. Comme ni ngeen ko gisee rek, enseignants yi ak ñi nga xamante ni ñoo di élèves yi ñoo ngi doon amal ay grève di ñaxtu seen nakar ak seen tiis. Ci côté enseignants yi, ñoo ngi ñaxtu wàllum payoor ak conditions yu métti yi ñuy dund ci affectation yi leen di faral di leen amal. Ñi ni di élèves yi nag di ñaxtu ndax nee nañu dafa jot ñu daal di jeexal seen programme te gisatuñu benn professeur buy ñëw ci école bi di teewee li nga xamante ni moom moo di seen wàllum jàng. Wàccoon nañ ci kaw tali bi ba jàmmarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi, ay lacrymogène daal di fiy jubee. Ñenn ci élèves yi sax tàmbale woon di daanu ak yeneen ak yeneen yu nu mel. Conseil des ministres bi weesu nag, suñu njiitum réew bokk na ci li nga xamante ni moom la gën a développé, waxtaan na ak ay ministre am, waaye képp koo xamante ni rek wàllum jàng beek jàngale bi da ko daal di sostandooddu, mu ngi lay yëgal ne nañu arrêté lii nii ca na mu gën a gaawee ngir que élèves yi continuer seen jàng, waaye tamit enseignants yi daal di delluwaat ci seen ay salle de classe. Teg na leen pression bu rëy rëy, waaye dafa mel ni loolee nag nekkul loo xamante ni daal di nay dalal xelu enseignants yi, ndax jàpp na ni bu ñuy amal ay négociation dañuy teg lu leer loo xamante ni moom mooy dalal seen xel ba ñu amaat courage yu dem jàngale. Waaye ay waxu naka sakkan dak nekkul lu leen di jëlee waat seen kër yi di leen yóbbuwaat ci salle de classe yi. Nay leer, bu fekkente ni bëgg nañu cours yi continuer, nañ leen daal di tegal ay proposition yoo xamante ni moom moo leen di may fit. Waaye pour le moment pare guñu sax pour delluwaat classe jàngale élèves yi. Ba tax na ñenn ci élèves yooyee doon grève, rawatina ca diwaanu Parcelles Assainies, lycée bu nekk foofee nag, yoon tegoon na fa loxo lu toll ci ñetti élèves. Kenn ki mi ngi toll ci 23 ans, keneen ki 22 ans, keneen ki 19 ans. Kenn ci ñoom moo doon def classe de terminale. Dañoo génnoon seen salle de classe nag, fugg grève bi daal di leen di yóbbaale ba ñu dem ci ay école privée, tàmbalee woon doo fa sànni ay xeer ngir mën a dagg li nga xamante ni moom moo di seen ay cours. Ñu daal di yam nag ci ay takk der ba daal di tojaale seen vitre oto yi. Boobu ak léegi nag ñoo ngi woon en garde à vue. Tey jii lañ leen daal di déféré au parquet. Ak lu ci munti am daal, seen mbir dafa mel ni yoon daka fas yéene poursuivre ba mu jógee ci école bi ba daal di yàlla yam ci loxol takk der yi. Ba tey ci conseil des ministres bi suñu njiitum réew mujjee tënkee ak ay ministre, rawatina ñu nekk ci partem, waxtaan na lu baree bari nag ci lu jumtu ci wàllum réew mi, waaye tamit nag ci wàllum élection locale yi ñu bàyyee ko te daal di ci jëlee défaite ci parti yu baree baree bari. Moom suñu njiitum réew nag defaat na ay ajiyam ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ministre yooyee, di leen yëgal ni ñenn ci ñoom daal bu ñu moytuwul jamono ji tey jii la ñuy daal di mujjee janook ak suñu njiitum réew en tant que ministre, ndax fës na yéene dem fa ñuy woowee Addis Abeba, ndax dañ ko war a teg ci tetu Union africaine bi foofu noonu bu samedi jotee. Bu retourné nag dina ñëwaat defaat li nga xamante ni moom moo di remaniement, maanaam daal ñenn ci ministre yi dinañ leen wàcc, ñeneen ci ministre yi ñu daal di tekki seen nombal tànk, wala sax ñu daal di def échange ci li nga xamante ni moom moo di wàllum fonction bi. Yemul foofu tamit, suñu njiitum réew mi ngi yëgle ni ci retouram ci diwaanu Addis Abeba ca la fa séenee daal fal li nga xamante ni moom moo di premier ministre, ndax boobaak léegi nag ñoo ngi koy wàcc, wàccaay bi yàgg na. Incha Allah ñu daal di noppee ci waxum premier ministre bi 31 juillet, incha Allah ñu daal di amal seen élection législative. Aïssatou Diop Fall, journaliste bu kenn dootul présenté ci jamono ji, moom nag gis nañu sortie bi mu defoon récemment ginnaaw ba élection locale yi àggee sa cappaandaw ga, mu yëgle ni kii nii di Ousmane Sonko li mu def demande sociale la, ndax askan bi ñoo ko yàggoon a bëgg, askan bi ñoo yàggoon a bëgg kuy ñëw di bras de fer ak suñu njiitum réew bay am ndam ci kawam. Mu daal di ko ciy félicité bu baax a baax, donte sax newoon na ni du rate Ousmane Sonko benn yoon, ndax lépp lu mu def rek day daal di toogaat ci télé bi wax ko. Ñenn ñi naan nag ba xam kii nii di Aïssatou Diop Fall ndax dafa bëgg a def déviation à 100 degré. Ak lu ci mënti am daal, jàpp leen ni moom ñu muy faral ci réew mi bariwul, rawatina ki nga xamante ni moom moo di suñu njiitum réew président Macky Sall. La mu yëkkati waat wax ko nag mooy que ni suñu njiitum réew dafa bari métit boo xamante ni teg na ko askan bi, lu ci jumtu ci wàllum pauvreté, lu ci mel ni wàllum chômage, ndax gis nañ ni ndaw yu bari yoo xamante ni ay diplômé la ñu ba suñu yoon Yàlla tey ji mënuñoo am sax stage bu dëgër, waxatuma làkk nekk ci liggéey. Loolu yëpp askan bi boole ko dund bu cher bi nag, chaque année rek ñu daal di yokk li nga xamante ni moom moo di denrée alimentaire yi, te jamono day gën a metti. Ba tax na nag ratewu ko benn yoon moom Aïssatou Diop Fall.
Àllarba bi passé, bés bi nga xamante ni nag ci la Sénégal doon jàmmarloo ak waa Burkina Faso ngir mën a gagné li nga xamante ni moom moo di place final bi. Bés boobee nag, sénégalais yëpp seen xel, seen xalaat ak seen attention yëpp ñoo ngi ko defoon ci match boobee, di xool naka la Sénégal di def ba génn ci problème yooyu mu nekkoon ba daal di qualifié ak jàmm ak salaam. Naka te yoo am na borom ñaari tur yoo xamante ne ñoo ngi doon profito ci benn jumaa bu nekk ca diwaanu Amitié Baobab. Foofee nag leneen benn maire bettu ñu nekk ca naka sudul noonu. Maire bi filmer leen non seulement, waaye jóge fa daal di daago ba ci imam bi, won ko image yi, di ko yëgal tamit nag ni ba suñu joon Yàlla tey ji ñoo ngi fa, ndax boobu ñëpp a ngi doon jubilé ci mbedd yi, di tal pétale ak i flambeau ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Imam bi nag ci saa si daal di ne def foofee descente, takk der yi daal di ñëw teew fa, ñu fekk leen ñu daal di nekk en pleine action. Yoon arrêté leen. 24 heures après nag lañ ñu soog a wax ana ñan ñooy ñaar ñi nekkoon ci kaw jumaa joojee doon def naka sudul noonu. Seen identité daal dina koy révélé. Kenn ki nag ka ca gën a mag toll ci 35 ans, mi ngi nekk doomu gardien bu jumaa joojee. D'ailleurs sax maître coranique la, d'après li nga xamante ni moom la journal bi daal di relaté tey. Maanaam dafa doon woote mbirum maître coranique, dafa kar xale bi toll ci 16 ans, di ko yëgal ni dafa am ay démons yu nekk si yow te man dong man maa ko mën a génne. Bu fekkante ni nangu nga nag ma génne la ko. Gone gi nee na tiitoon na sax ndax dañu déedéet, jéemoon na bañ, waaye mujj gi dafa doon tari ay affaire yu bizarre, di ko tàmbalee di ko menacer ni ko soit dag may topp, soit ma daal di lay yàq ba faaw. Comme que xale la moom, nee na xamul dara. Mu daal di koy xëcc ba ca jumaa ja, tàmbalee di sekk ak moom, te bii mooy deuxième fois ñoom ñaar ñuy sekk. À chaque fois daal ci mbirum menace la koy teg rek ba daal di koy am. Moom nag la mu wax ci kanamu takk der yi mooy que ni dafa mel ni ay esprit maléfique ñoom ñoo ko jàpp, dafa mel ni ay jinne yu bon ñoom ñoo dugg ci yaramam, ba saa su nekk rek muy faral di def naka su dul noonu ca fa mu ko bëggee, sans pour autant mu daal di bàyyi xel ci li nga xamante ni moom mooy environnement bi mu nekk. Nekk na loo xamante ni metti na ko lool, waaye mënu ci dara, jëm na jéem ba sonn, mënul fexe ba bàyyi ko. Lu ci mënti am daal, moom jamono jii nii nañ jàpp ne mu ngi ca loxol yoon. Nga ne ko toll ci 16 ans nag, ñoo ngi koy viser pour acte contre nature. Ba suñu joon Yàlla tey ji xamaguñu yoon fan lay mujjee ak xale ba, dañ koy libéré wala ba xam day bokk ci charge yi, dinañ ci dellu siwaat. Ginnaaw coowal borom ñaari tur yooyee nag, askan bi yëpp doon ko kaas, doon ko ñaawlu tamit. Waa Jamra, comme niñ leen xam gën a xamee rek ci défendre valeur yi, waaye tamit nag di protéger lépp loo xamante ni day tilimal la suñu askan, ñoo ngi doon waxtaane wàllum góor jigéen ci réewum Sénégal. Boobaak léegi nag ñu nekkoon ci bras de fer ak ñenn ci ñu opposé woon ñu criminaliser boobee loi. Moom waa Jamra ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi continué woon seen xeex, demoon nañu sax ba am audience ak suñu njiitum réew, waaye lañ fa tënkee woon nekkul woon lu sedd seen xol. Jamono ji nag dafa mel ni lañ doon wax gis nañu lu ko firndeel, ba tax na waa Jamra daal dinañuy porté wu comme partie civile bi, dem nañu porté plainte ñu doon def xeetu ñaawteef boobee ci mosquée wu Amitié Baobab. Ñoom ñoo fa séenee poursuivre ko, même bu ko yoon bàyyee sax ñoom ñoo koy topp ci acte contre nature ba mu def. Aca diwaanu Yëmbal, Khady Sall mi faatoon bakkanu grand frère am, ñoom ñaar nag ñu nekkoon frère et sœur yu bokk benn waajur bu jigéen, maanaam kenn ki moo nàpp jox keneen ki. Dëkkee woon nañu ay coow yu sew nag, mais coow yoo xamante ni dañ ko doon régler seen diggante vite fait, ku ci nekk daal di dem, maanaam problème familial comme ni muy faralee di amal ci famille yëpp. Boobu ak léegi nag ñoo ngi doon wax naan ba mu fàttee bakkanu frère am ba tey moo ngi ci loxol takk der yi. Tey nag la ñuy indi plus de détails ci Khady Sall moomee toll ci 24 ans, nekk ab couturière. Dafa nekk koo xamante ni sax dafa judduwaale handicap, frère am bi sonaloon ko lool d'après li mu wax. D'ailleurs sax moom ak jabaru frère am bi ñoo doon jàppante, frère bi daal di ñëw tàmbale ko xocc ba mu naroon a perdre connaissance pour échapper, maanaam légitime défense ba mu wax. Looloo waral mu daal di jël paaka bi jëm ko ko, waaye jëm ko ko woon ngir faat ko, mais plutôt pour sauver li nga xamante ni moom moo di bakkanam, ndax bu ko seetaanaatoon tuuti frère am bi doon na faat bakkanam ndax jabaram bi. Bu ñu jàllee ak yéen ci wàllum sport, li nga xamante ni moom moo ci gën a fës nag nekk CAN 2022 bi, CAN boo xamante ni rek comme ni ma koy waxee saa su nekk dafa bari surprise, renversement de situation am ci. Équipe yi gënoon a mag ñu yaakaaroon ni ñoom ñoo naroon def carrière bu yaatoo yaatu ci CAN bi, ñoom ñoo njëkk a nekk ci ñu njëkk a éliminé. Sénégal nag di jongante Ba daal di qualifié ci final bi war a jongante tey jii nii ak Égypte. Égypte ak Cameroun démb ñoom ñaar ñoo tasante woon, nekk match boo xamante ni metti woon te yàgg lool, ndax demoon nañu sax ba jeexal li nga xamante ni moom moo di prolongation yi. Ba ñu demoo ba tiro bi nag, ci la waa Cameroun daal di raté lu toll ci ñetti tir, waa Égypte daal di gagné ci saa si. Ñu gis ni nag booba Camerounais yi tristoon nañu lool, waaye tamit nag àndoon nañu nag rek tiis. Ñu commencé sax doon coow seen biir, ndax ñenn ñu ci bari dañoo jàpp ni ku ci nekk da nga doon liggéeyal sa bopp ci terrain bi. Loolu moom moo leen yóbbee défaite bii nii ñu am tey. Ñu tàggatoowee ko rek ak wàllum làmb. Boy Niang, ginnaaw ba mu amee défaite ci kanamu Tapha Tine ba suñu yoon Yàlla tey ji, mi ngi soog a def sorteem gu njëkk, def conférence de presse ca biir këram. Yëkkati na ay kàddoom nag di wax ci Balla Gaye 2. Nee na Balla Gaye mën na concevoir que ni bu njëkk ba mu bañoon a bëreeg moom, waaye actuellement nii amul lenn lu mu war a mën a bañ ci moom, ndax moom ba mu amee défaite, moom ak i ñoñom dañ doon war naan Boy Niang xale la, na daal di liggéeyaat ba ci kanam a kanam a kanam mu soog a ñëw ànd ak moom. Léegi nag Balla Gaye 2 am na défaite comme moom Boy Niang ni mu daal di jógee ci défaite. Teg ci tamit mi ngi leeralaat ni Bombardier daanul Balla Gaye ñaari yoon, mais plutôt trois fois la ko daal di daan. Donc soit mu nangoo bëre ak moom, soit mu daal di koy bàyyi. Waaye bis bi nga xamante ni moom Boy Niang gis na Balla Gaye ak Gris Bordeaux bëre, bu boobaa pare na ci bëre ak Balla Gaye 2. C'est le moment ou jamais mu daal di koy jox sansam, ndax moom amatul lenn loo xamante ni mi ngi koy xaar. Ba tax na nag mbokk yi, li lañ leen indiloon ci seen xibaaru Actunet, jaajëfal leen, jox leen na dig ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.